Ñu wax ne peut-être dañoo yeggagul ci ñoom, mais bu enquête bi di gën di woy, ci ñoom la ñu jëm. Ñetti ministres yi ma fi lim sànq: Amadou Ba, Birima Mangara ak Abdoulaye Daouda Diallo.
Soxna Fatou. Yaa ngi fàttaliku dossier bii nii bi ñu ko fi njëkkee tijji. Fii laa toog, ma ne la liste la au suivant day am. Ma ne la trésor public la, ministère yi nga xamante ni ak ministre ya ca nekkoon ca yooyu lay jamono ñoo war a leeral bi le dossier. Scandale, maanaam scandale financier entre 2019 ba 31 mars 2024. Soxna Fatou, gis nga bii boo ko liiree moom neel ñee, xam nga fi amoon na ay temps léegi, ndax léegi laa commencé gis, xaw ma ci dara, film Enquête impossible. Film la, dégg naa film la woon, Enquête impossible. Xaw ma lan impossible. Je te jure, soo liiree rapport bii nii da nga naan rien n'est impossible ci réew mi. Et que malheureusement danoo jàppee woon Sénégalais yi comme ay dof, wala ñoom ñu jàppee seen bopp comme kooku nam waxoon Youssou Ndour jàppee boppam Abdouras. Non, ñii dañu jàppee woon seen bopp Youssou Ndour.
Jàppee ñu
Jàppee ñun Sénégalais yi Abdouras. Ak tout le respect que je lui dois, xam nga lu mu woy, waaye daal comme dama dégg xale bi.
Moo may trahir.
Trahir.
Ñaanuma ko yaay.
Ñaanuma ko Yàlla, du ma la trahir.
Xale yi li ñuy sinap noonu.
Moo ko Waaw, dugg ci télé bi.
mu dugg ci télé bi, génn ci télé. Ko koy raas.
Koo koy raas.
Yéen nag yam ngeen raas, dama yem bu rëy boobu, wala moom après dafa fay, dafa dem Finlande wala lu xew.
Daa dem Finlande kay, moo tax mu ne ko Zal Mbaye, yàlla na ko Yàlla génnee ci prison bi. Mu ne ko mënoo jàppee sa bopp Youssou Ndour, jàppee ma Albourakh. Wax na Waaw, Zal Mbaye ko wax, waaw.
Loolu tamit Zal Mbaye ko génn. Xale yi terme bu ne wi wax.
Moom ak Nogoy Kara, yàlla na leen Yàlla génnee ci prison.
Waaye yow kii dara la de, réseau yi rek lay topp, ay dugg ci télé, génn ci télé yu yàgg, clip yu yàgg lay gis.
xam naa ne di des Ñaanuma ko Yàlla.
Ma ne la ñii dañ ñoo yaboon, je te jure, parce que lii scandale mënu koo gën a rëy ci àdduna bi. Àdduna laa wax de, waxuma la ay Sénégalais di ko tuutal, dafa scandaleux lii, c'est gravissime. Parce que boo xoolee yu ñaaw yi ci am tolluwaay déjà, ma ñëw dañ ñu waxal, nee naa la scandale bi mi ngi am entre 2019 ba 31 mars 2024. Ñu ni la ay milliards, des milliards de francs CFA yoo xamante ni dafa réer, volatilisé, muy kenn xamul fu mu jaar, kenn xamul fu mu dëgg dugg. Mais li gën a yéemeeti mooy ci ay circuit parallèle, maanaam njuuj njaaj yoo xamante ni parallèle daal la ñu def, yoo xamante ni des fois sax dañ ko doon dissimuler, maanaam di ko nëbb ak di ci def ay njuuj njaaj yu ñoom yu ñu jàppoon ni ba abadan diamond du feeñ. Yëfu jeunes yi dëgg la ñu def, ay ndaanaan la ñu nag ñu ko def, jëfi ñu ndaanaan la ñu def, waaye dañoo fekk ni ndekete ku leen gën a nekk ndaanaan moo ko xam, loqati mbir yi génne ko, Sénégalais yi mën see jot. Trésor public, xam nga fan yële fii la ñu toog di lim ñun doon auditionné, ni leen doon auditionné, kenn ku ne kàddu yi nga yëkkati ca audition bi. Laa toog fii ma ni la na Amadou Ba waaj, na Birima Mangara waaj, Abdoulaye Daouda Diallo day wuy, parce que itam mbir yi il faut ñu leeral ko. Mënuñu lii, ñoom mënuñu cee génnee noonu, parce que ce sera trop trop simple. Il faut ñu leeral. Dafa am ay audition yu ñu defal ay banquiers, mooy fii laa fi toogoon doon leen lim seen ay tur, kenn ku nekk la nga ca tontu. Banquiers yooyu bi ñu leen dégloo ba pare ak ay responsable yoo xamante ni institution financière lañ, loolu moom moo aboutir ci ñu jubbali directement ci trésor public. Dañoo déglu ñoo xamante ni ay responsable institution financière lañ ak ñoo xamante ni ay directeur banque lañ. Ñooñu nag bi ñu leen dégloo ci audition ba, kàddu yenn waxanteeg waa DIC, looloo yóbbu DIC trésor public. Ba ñu demee trésor public, danoo vi làmbatunde, dañ ni ko Adama Racine Sow, ancien trésorier général diggante 2015 ba mai 2020, soxla nañ la, ñëwal ñu waxtaan. Ñu ni ko Waly Ndour, moom tamit ancien trésorier général diggante 2008 laa la wax ba 2012, ñu ni ko kaay. Te après moom mii di Waly Ndour, moom moo nekk président de la cellule nationale traitement des voilà des imperfections financières. En tout cas am na après benn ndombal tànk bu am solo bu mu am. Léegi bi ñu leen dégloo, ñoom ñu wax seen waxtaan ak ay enquêteurs, dafa am information yu bari yu ci juddu, parce que ñoom it ay responsable lañ ca trésor. Ñu woolu leen, ñu déglu leen, mais li ñu xam.
Bi nu dégloo audition yi, bi mu demee ba sori, soxna Faati, soxna Fatou ak soxna Fatima, si la ñu découvrir ay ouverture irrégulière de 63 comptes bancaires, 63 comptes bancaires yoo xamante ni dañ koo génne carrément ci budget officiel bi sans autorisation préalable. Yaa ngi doon dégg jamono yële titre yi, journal yi, ku ne di titre 63 comptes, ñi naan mënta ne, ñi dañoo bëgg buzz, xamuñu dara, dañuy taqal ay gor yu set wecci. Voilà, le temps est le meilleur des juges. Bi ñu fi déggee 63 comptes bancaires et que man dinaa fi invité fii, heureusement ba suba su Fatima invité économiste dina ko invité, et que lii c'est honteux, c'est dommage. Yow nan nga mën a tijjee cim réew Sénégal laa la wax, réew moo nekk fii di wax naan ay suñu taux de pauvreté dafa yokku, là où on parle de beaucoup de chômeurs, ngay am ay abris provisoires, nga yor ay njiit yoo xamante ni amuñu yërmande. Naka la waa at suñu administration àndandoo ak ay politiciens du nord sénégalais yi? Parce que lii c'est l'administration sénégalaise, notre administration nga xam ne liñ leen di fay fayuñu ko kenn, cër gi leen jox joxuñu ko kenn. Ñenn ci ñoom àndandoo ak ñenn ci ay politiciens di dund ci askan wi. Yow nan nga mën a créer 63 comptes bancaires loo xamante ni yow déjà bokkul ci budget bi, kenn yëgut, État wu Sénégal yëgut? Parce que quand on parle de l'État là, je parle de l'État de manière générale, ndax lii bokkul ci sunu ay budget, xamuñu, yëguñu, tinuñu, sans autorisation préalable. Mu jur mbirum 141 milliards yoo xamante ni dañ koo retirer des dépôts à terme. Dépôt à terme, xam nga dossiers yi dañoo bëri, mais dañoo examiner benn dossier boo xamante ni benn dossier la, dépôt à terme la ca ay compte bloqué. Xam nga maa ngi la naan 63 comptes yu ñu xamul, ay compte bloqué nag dafa am ci compte yooyu noonu, compte yoo xamante ni kenn waru ko woon laal tant que échéance bi jotul, maanaam date bi nga xamante ni moom lañ ko waroon Moom lañ ko waroon ubbi jotul.
ko war a ubbi.
Léegi ñu ni dañ koo kase, maanaam dañoo xëy, comme par exemple mu ñëw ci banque bi ni soxna man ak Fatima ñu ànd ñu dem signer benn affaire, ni ko bloquer ñu sunu xaalis bi ba ñu ni la ba 2030. Gars yi dem 2025 ga, ñun ba 2020, 2026, ñu ni ko toppet kase ka, récupérer koppar ga.
Koppar ga ca newoon mooy 141 milliards.
Maanaam Mooy 140 yi sans maanaam li gën a métteeti mooy amul reversement ca kees ya. Ah, boo xamante ni état am na ci, maanaam ñu ni xaalis bi kat buñ ko kasee dañ koy jox waa état, état musul yëg, état musul tin. Dégg nga maam?
Loolu la ñuy toppee Abdoulaye Daouda Diallo.
Moom la ñuy topp léegi nag ñu ni
Moom moo newoon ca bopp boobu. Léegi nag tolérance moo ci am wala validation? Ndax yëg na ba toléré ko wala moo yëg Validé.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw de. Ndax léegi ay retrait yoo xamante ni kenn yëgut. État bi yëgut, te ci turu état bi lañ ko yëgee. Lañ ko defee, maanaam compte yeeg retrait yépp dañ koo jël ci turu état wu Sénégal. Te état wu Sénégal sur des ci ay voies légales am yi yëgul tinul. Fii nag ah ñu ni Amadou Ba ah day ñëw. Moom Abdoulaye Daouda Diallo, Birima Mangara, ndax Birima Mangara mi moo nekkoon ministre délégué chargé du budget à l'époque. Cheikh Tidiane Diop tamit dañ koy tudd, parce que Cheikh Tidiane Diop moom moo nekkoon directeur généralu trésor, nekkoon tamit moom en même temps, xam nga nee naa le directeur général trésor la woon jamono jooju, waaye même jamono ji moo nekkoon tamit secrétaire général du ministère. Ba tey benn ministère bi la rek, muy ministre du finance bi et du budget, ba tey ñoom la rek. Ñu ni la ñoom ñëpp dañ leen cité. Dégg nga maam, ñii seen ay tur nekkul ni Ndaaga ko wax, nekkul ni Fatima la, mais dañ leen tudd ci enquête yu nu xóotal. Cour des comptes moo leen tudd, parce que moo ko signé. Président bii di Mamadou Faye moom moo ko signé, daal di koy jébbal Ousmane Diagne, le ministre de la justice. Yamu ca de, ñu ni ay Seno lu toll ci 546 milliards dans le flou yu kenn xamul fu mu jaar, maanaam
xamul fu mu dugg, génnee ko dugal feneen.
Wax dëgg yàlla nag, réew mi mi ngi réew mi tamit nan waxtaan, mais billaay am na yu fi doon am yu daa yu da jaarul yoon. Lii yëfu dëmm dëgg la, c'est du dëmmisme total.
C'est du lan?
Dëmmisme total nga naan ma lan.
D'accord.
Lii rek mooy yëfu dëmm, ndax dossier bii, xam nga premier dossier ba mooy 141 milliards. Bii dossier mooy dossier wu 546 milliards. Ah yow, dossier boo xamante ni ay certificat nominatif d'obligation Seno, mooy Seno yii nii. Yow Cour des comptes, gàcce ngaa laa may yéen. Ñu ni dal dafa am benn montant total boo xamante ni Obligation bu toll ci 546,70 milliards de francs CFA, yoo xamante ni dañ ci yokkaat, laa la wax, 58,99 milliards d'intérêt, ay intérêt. Ñu ni la ay gestion yoo xamante ni flou total daal, gisuñu comptable, xamuñu fu mu jaar, sans suivi rigoureux, amul benn suivi bu ci am. Soxna Fatou, xaalis boobu, xaalis fu mu jógee? Kan moo ko moom? Lan moo tax mu am? Ah, ñi ko doon jëfandikoo ci turu suñu état bi, fan la dugg? Est-ce que ñun waroon nañ di continuer di am ay abri provisoire? Est-ce que waroon nañ dalal waa Dalal Jàmm di génn seen hôpital di dem ba Touba pour defi ji ay radiothérapie? Est-ce que tey jii fi ñu toll ci Sénégal fii, là où on te parle de 546 milliards en flou, là où on nous parle de 58,99 milliards yu nu gisut te ay Sénégalais nëbb ko wala ay Sénégalais toogoon ci gokki par force? Léegi ñu continuer, ñu ni la les magistrats financiers danoo porté nag benn ci état bi, ñoom la ñu waxal daal ni problème am na kat. Waaw, parce que lii ampleur bi, maanaam ñun ñu koy fi mu fi ko nit ñi xeebee ak li ci am ak dégâts yi mu am jéggi na dayo. Ñu ni nag ah, comme ay flou la volontairement entretenu, ñu jot ni am na ay détournement yu am rek, ay détournement ak ay complicité ou enrichissement illicite. Bu ñu demee suñu réew bay wër senowu 546 milliards, di wër ab 141 milliards de francs CFA, c'est normal derrière ñu jàpp ni ay nit booloon nañ nekk association di def ay enrichissement illicite, ay nit booloon nañ nekk ay complice doon dund ak di door askan wi. Dossier bi man bokk na ci dossier yi ma gën a yitteel boobu ba léegi, maa ngi koy wax fu ma toog, parce que lii dafa ñaaw. Waaye léegi nag ñun ci woon enquête la rek. Enquête moo dem ba tudd Mansour Faye, enquête moo dem ba tudd Moustapha Diop, enquête moo dem ba tudd Ndeye Saly Diop Dieng, enquête moo dem ba tudd Sophie Gladima, enquête moo dem ba tudd fii ay DAGE ak i gestionnaire, enquête te tudd Ismaïla Madior Fall. Enquête boobu moom lañu wax ni bu ñu ko wéyalee dina tudd Amadou Ba, dina tudd Abdoulaye Daouda Diallo, dina tudd Birima Mangara. Te bu fi kenn wax waxi politique, ndax lii moom rapport Cour des comptes la. Bu ngeen demee ci seen ay page di ngeen ko gis ñu fësal ko. Fu ngeen ko natt rek ci lu ñaaw weesu na ko, c'est gravissime.
Ñu ñëw ci leneen, dañuy ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne yenn ci ay média ñu ngi koy jànkuwanteel. Gis nañ.